Xale bu jigéen bi moo gagné jeu bi ma organisé woon. Te billet màkk nag laa nekk di leen di lijjantil, ànd si ak samay partenaire. Mais ci loolu laa daanelee. Kii mooy Yacine Ndoye. Man nag xaw ma ne Ndoye ni muus nañ à ce point, ndax kii macha Allah da nga koy xool xam ne xel mu nàcc la yor, ndax dafa neewoon papam la bëgg a defaral surprise. Te xam ngeen waajur dafa fort, te ñun ñëpp boo laalee suñu waajuru góor rek da lay sotal. Loolu tax plus de 1300 personnes sotal ko. Te bu ngeen xoolee commentaire rek, plus de 48 commentaires yi ma am ci commentaire am bii rek, nga war a xam ne que ñu bëri bëggoon nañ mu gagné. Woo na ma sànq nag ba nee na ma defal na papam surprise, jox na ko te dina ñëw comme yëre yi président Diomaye di sol. Loolu nag nekk lu neex. Moo tax nag man maa ngi waajal benn jeu, ndax bi yoon nag ay billets Makka laa bëgg a mettre en jeu, sama gars yi, ànd si nag ak samay partenaires. Te nee naa leen partenaires yi ñoom visibilité la ñuy wër ak marque yi, te Yàlla dafa def ni chaque semaine dañuy def ay millions de vues. Loolu dafa tax nag ba ñu bëri dañuy solliciter pour ay partenariat, pour ay publicité. Te damaa fas yéene xewal gi ma Yàlla di may jaarale ko si réseaux sociaux yi, ma koy partager ak yéen ñi nga xam si nga may suivre, di ma may doole, di aimer, di commentaire, di partager. Ndax man li ma gëm mooy fii réseau yi ku fi am doole, yéen internet yi na ko may doole. Te man affaire de partage laa gëm. Mais bi yoon nag Yacine Ndoye genre yi nag xoolal du jaal de pour bien màkk bi. Ñu bëri aussi dañu may laaj sama adresse email pour ay partenariat. Sama adresse email nag mooy dakarvibes@gmail.com. Mu ngi noonu. Moo tax nag sama gars yi, man maa ngi xaar seen avis ci commentaire yi, ngeen partager wala ngeen republier, ñu mënta doole. Jërë ngeen jëf.